Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, maa ngi sawar lool ginnaaw bi ñu jiitalee sant sunu borom subhanahu wa taala bi nga xam ni moo ñu may wér ak tal. Maa ngi sawar lool kon dellu si ci plateau bi ngir indi beneen waxtaan, beneen sujet boo xam ni ñépp danañu d'accord ak man ci ne jar na waxtaane. Mooy ban sujet? Mooy ban mawdu? Les méfaits de la langue. Am na boroom xam-xam boo xam ne bu ñu naw la ci ummal islamiya depuis ay siècle, ñu koy wax imam Ghazali rahmatullah alayhi. Dem na sax ba jagleel ko téere, tuddee ko Afatul lisaan, les méfaits de la langue. Nga xam ni kon su jàppoon ni amul solo, du dem ba koy jagleel sax téere. Te lu ko jiitu moom, Alquran wax na ci lu ama am solo, lu baree bari ci wàll boobu. Xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit am na lu ci bari lu ci rot ci wàll boobu. Waaye tamit saxaabatul kiram, saxaaba yi wax nañ ci lu bare bari, taabiin yi. Kon ba ci ñoom imam Ghazali, waaye après imam Ghazali tamit yeneen ulama yi ci ginnaaw ga yépp bind nañ ci, wax ci, jàngale ci, doon yar seeni taalibe, seeni étudiant ci nu ñuy sàmmee seeni kàddu. Ba nag l'islam egsi ci sunu gox yi fii ci Afrique, ba sunuy mag ci l'islam fii te ñu xam leen, ràññee leen lool, ñoom tam ñu bind ci, jàngale ci, yar ci seeni taalibe. Kon wax dëgg Yàlla, les méfaits de la langue dafa nekk thème boo xam ni bu jara waxtaane la, ci rawatina jamono ji ñu nekk, muy jamono réseaux sociaux, nekk tam jamono, ngeen baal ma wax bi, peut-être ça peut être choquant pour certains, mais jamono rëy làmmiñ laa ko tuddee. Donc su ko defee ak jamono ñemee wax lu la neex, dañu dem ba jamono ji boo noppee sax ñu ne mbuqat la wala xamul dara. Dañu dem ba jàpp na léegi benn genre injonction à la parole, maanaam dañ lay forcer waxal. Su ko defee bu la Yàlla mayul sago, may la dal, léegi yow tam nga obéir ci injonction boobu, wax ay njaaxum, te fekk am nga droit noppi, am nga droit noppi ci loo xamul wala jàpp ne wax jotagul wala wala wala. Kon loolu yëpp ay nuance la yoo xam ni moo tax ñu jàpp ne sujet bi lu jara waxtaane la. Su ko defee, ni may ubbee waxtaan bi mooy benn anecdote, mooy nettali yooyu nga xam ne rek day am solo. Lu gàtt la waaye day bari njëriñ ñu ci mën a jëlee. Dafa am benn boroom xam-xam bu jëloon ay at bind benn téere ci éloquence, l'art d'être éloquent, bi maanaa nan ngay fexe ba booy wax rek ñëpp di la déglu, ñëpp di la may nopp, l'art de l'éloquence. Kii moo yéeme, kii suy wax moom fokk nga déglu ko ndax kàddoom lii, kàddoom laa, et cetera. Ñëpp xam nañ li ma bëgg a wax ci loolu. Mu bind ko de ay ati at mu ciy gëstu, yónnee ko nag beneen boroom xam-xam ne ko: "Xoolal ma téere bi parce que wóolu naa sa xam-xam, nga wax ma loo ci xalaat." Léegi nag boroom xam-xam bi mu ko yónnee nawleem la ci xam-xam, te xam na ni du wax ci téere bi teg ko ci bànneex wala teg ko ci lu ko neex moom mi ko yónnee téere bi, waaye dana ko jox xalaatam teg ko ci xam-xam. Lu mu gis ne rafet na ci téere bi mu wax ko, lu mu gis ne xaw na doy waar mu defal ko lu ñuy wax mulaaxada ci arab, defal ko ay observation. Léegi nag boroom xam-xam bi mu jotee téere bi moom tam jàng ko jàng bu sérieux, liir ko. Léegi ñun dañoo toll jamono joo xam ni sax tamit, ngeen baal ma, liir téere rek problème la. Da nga gis kuy xaaju fii di wax ci benn téere, liiru ko ba mu jeex sax, di ci wax nag, di ci wax, di ci wax, di ci wax, parce que nit ñi amatuñu sax muñ. Xam nga liir téere dafa laaj muñ de. Liir ko première page ba mu jeex dafa laaj muñ, day fekk nga am passion bëgg mën a liir téere. Ñu bari léegi bu ñu liiree quelques pages fa lañ cay pare. Su ko defee boroom xam-xam liir téere bi yépp, yónnee ko, benn phrase la ko yónnee. Xam nga dafa foogoon ni boroom xam-xam bi daf koy bindal lu baree bari, faram fàcce yu yaatu, mais daanaka benn phrase la ko yónnee. Xam nga lu mu ko wax ci phrase bi? Daf ko ni: "Liir naa sa téere bi ci l'art d'être éloquent. Léegi xam nga lan lay xaar? Te loolu bu ñëwul rek téere bi matagul. Mooy léegi nga bind beneen téere boo xam ne yaa ngi koy tuddee l'art de garder le silence, l'art de se taire." Dégg loolu? Léegi nag ni nga bindee benn téere di jàngale nit nu mën a waxee ba yéem nit ñi, Ku ko dégg doo bëgg mu pare, doo sonn ci wax ji, doo doyal ci wax ji. Bu paree sax da nga naan waaye na waxaat. Léegi na nga bindaat tam beneen téere buy wane solo téye sa làmmiñ léeg-léeg. Gis ngeen, loolu la ko yónnee. Xam-xam dëgg ngi noonu. Kon nag fu mu nekk nii ci jamono jii ñuy nekk, foog naa ni boroom xam-xam boobu bind loolu, bu doon dund ci jamono ji, foog naa ni day naan kon nañ bind téere yu bari ci jàngal nit ñi, pas forcément sax noppi rek tekkaaral. Xam nga noppi bokkul ak tekkaaral ci wolof. Tekkaaral mooy ko xam ni duñ dégg sa benn xalaat, doo wax mukk. Loolu sax moom wóorul. Nit ku mel noonu moom jar naa xaw a ragal wala moytu. Xam nga wolof da koy tuddee léeg-léeg sax miikër, maanaam koo xam ni da ngaa tekkaaral daal, kenn mënul xam lan nga xalaat ci dara, te ku nekk am na loo xalaat. Kon koo xam ni du joxe mukk xalaatam, ay mbiram leerul. Kon du sax ne dañoo bëgg a wax nit ñi nañu noppi tekkaaral, waaye nañu xam nu ñuy sàmmonte kàddu. Xam nga wolof sax dana ko wax, mooy wax boobu nga xam ni wolof mi ngi wax ne wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy? Ah, bañ ma bañ a sori ci détails yi rek. Looy jooy? Mu ne damay jooy parce que dañ maa wax te ki ma wax du moom moo ma war a wax, ak it bërëb bañ ma waxee du foofu lañ ma war a waxee, ak it jamono biñ ma waxee du jamono joobu lañ ma war a waxee, ak yu ni mel ak yu ni mel. Gis nga loolu wolof wax foofu, philosophie dëgg la, lu xóot la, loo xam ni comme ñun nag dañoo tàmm ne bu ñuy waxee xalaat bu xóot, xikma, même ba ci ñuy jàng arab, bu ñu nee xakim rek, ku sage, dañuy dem jël benn koo xam ne ci histoire arabe, civilisation arabe lañ ko xamee, indi xalaatam, wala ci histoire wala xalaatu tubaab, Occident, indi xalaatam. Te fekk fii ñun suñu démb am nañ fi ay maam yoo xam ni même sax bu dul ne ci l'islam, même sax bu dee ñu ngi woon ca ceddo. Xam nga ceddo sax aussi dafa am nuñ ko war a jàppee. Du ñàkk ma jël sax benn sujet, incha Allah taala, ci wàll boobu, parce que ceddo ni ñu koy jàppee lu péjoratif, loo xam ne la lu doon wuute la ak l'islam ci lépp et cetera, demeewul sax noonu. Mais sunuy maamaati maam amoon nañ tam lu ñu xamoon ñoom it, loo xam ne di ko fàttali daf ciy baax. Gis nga wax bii ma la wax nii, waxu wolof bi ci wax ak beneen wax bu ko mottali sax, bu ñuy wax, wax nañ ko wodd, nañ ko wodd. Loolu lu am solo la. Ah, wodd wax, xam nga loolu lu xóot la, lu xóot a xóot la. Dafa mel ne da nga jël wax def ko jëmm, te jëmm bu am awra nga wodd ko parce que bëggoo nit ñi teg seen bët ci awra jëmm ji. Xam nga loolu wax bu xóot la. Kon philosophie bu xóot la. Du nekkoon saa su ne rek dañuy yaakaar ni feneen lañ war a dem wala ci ñeneen pour jëlee fa xam-xam yu xóot ci li nga xam ne dañ koy soxla ñun suñu bopp pour gën a nite, waaye itam dañ koy soxla pour yar ci sunu njaboot. Su ko defee kon loolu moo tax ñu tànn sujet bi di wax ne en islam, la langue est considérée comme l'un des organes les plus influents de l'être humain. Bien qu'elle soit de petite taille, ses effets peuvent être immenses, tant dans le bien que dans le mal. Le Coran et la Sunna insistent à plusieurs reprises sur la nécessité de maîtriser sa parole, car celle-ci engage la responsabilité morale et spirituelle du croyant. Dès lors, une question se pose. En quoi les méfaits de la langue constituent-ils un danger majeur en islam et comment s'en prémunir? Alors, xam nga kon lii laa tënk noonu rek pour côté tubaab bi, ñi jekkuwul wolof bi lool ñu mën a mos résumé boobu. Tomb bi nga xam ni moom la ñuy tàmbali nag pour dugg ci biir waxtaan bi, xóotal waxtaan bi, mooy Alquran, parce que ñun li ñuy jàngat yépp nag, loolu mooy source bu njëkk bi, muy Alquran, parce que mooy kàddu Borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee Alquran daf ñuy wax ni baada audu billahi min ashaytani rajim, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Déggal wax boobu, lépp la ëmb daanaka. Mu ne nit ki du génnee benn kàddu ci làmminam, du wax dara. Lii la ñuy wax ci arab nakira. Nakira mooy indéterminé, maanaam kon lépp a ngi ci biir, parce que waxul lu précis, kon daf ko boyal. Man ba ma doon jàng ci mag ñi ci tafsir Alquran, fiq ak yu mel noonu, kàddu boobu lañ ma jàngaloon, boyal. Bu ñu waxee boyal mooy lu ñu ubbi noonu, ah, bàyyi ko, kenn tëju ko ci dara, nekkul lu spécifique, nekkul lu précis. Kon fii dafa ni nakira, arab bu ko waxee, arab bu ko waxee, loolu la ci jublu. Maa yalfidu min qawlin, mu ne nit ki du wax dara, illa ladayhi raqibun atid, lu dul am na ku nekk ci wetam. Te fii ay malaaka lañ ci jublu, ñaari malaaka, raqib ak atid. Malaaka bu taxaw ci wetam di ko surveiller, ba pare malaaka bi nga xam ne tamit day bind lépp lu mu wax. Xoolal loolu.
Xam nga kon lii ëmb na lépp. Lii rek maanaam day gindi doomu aadama bi ci responsabilité ci wax. Kon ndekete ñun wax bu nu wax du rëcc ñaari malaaka yooyu. Dañ koy jàpp, kenn ki da koy jàpp, mi ngi lay surveiller, keneen ki da koy bind, dara du ko ci rëcc. Ci ay mbokk yi, xam nga aaya bi rek war na nekk loo xam ni ku bëgg a sellal sa diine, ku bëgg dëppale say kàddu ak borom bi subhanahu wa taala lu mu gërëm, aay bi rek daanaka doy na la programme. Ku nekk su ñun fi mu nekk nii, kan moo sañ a wax ne rëcc na aaya bi? Kan si ñun moo sañ a wax ne lépp lu mës a wax tey jii sañ na ko waxaat bis penc te du ci am jafe-jafe? Est-ce que am na su ñun ku sañ a wax loolu? Parce que ñun ñëpp dugg nañ ci aaya bi. Lépp loo mës a wax, waaw, dégg nga, moo xam loo tey ak loo teyul. Léegi nag atte bi leneen la, mais na nga xam ne lépp loo mës a wax consigné nañ ko, enregistré nañ ko, bind nañ ko. Te it lu mel nii warul jafe dégg léegi ci jamono ju ñu nekk. Ñu ngi ci jamono intelligence artificielle, d'accord ngeen? Intelligence artificielle ci lañ nekk. Mais fi mu nekk nii daanaka loo wax mën nañ koo denc, génnewaat ko heure bu ñu ko bëgg a génnee. Mën nga faatu, boo faatoo tam wax boobu dañ ko fiy denc, parce que toujours am na trace bu muy bàyyi, am na ay algorithme yu koy mën a jàpp, yu koy mën a waat génnewaat. Kon kay Alquran ba muy wax lii au septième siècle, léegi ñu toll foo xam ni 21e siècle am lu mel ne intelligence artificielle. Nga xam ni kon suñ la waxee ni am na ay malaaka yoo xam ni kon ñoom ñoo gën a mën fopp algorithme yi li ñuy def, dégg nga, kon di nga ko war a gëm. Parce que bu fekkee doomu aadama bi nga xam ne Yàlla moo ko bind, xamal ko ay tur, li muy xam yépp génnul tur yooyu. Wa allama aadama al asmaa kullaha, borom bi wax ko ci suratul Baqara ne moo jàngal aadama, dégg nga, directement ay kaddu ak ay xam-xam yu muy tuddee yëf yi. Et notre Seigneur a enseigné à Adam tous les noms. Dégg nga, asma yooyu, tur yooyu foofu la jógee. Kon li ngay tuddee léegi algorithme, di ko tuddee mathématique, di ko tuddee loo tudd rek, mi ngi ci tur yooyu nga xam ne borom bi nee na maa ko jàngal directement Adama. Kon teranga la bu borom bi defal Adama, malaaka yi sax xamuñu woon yooyu tur. Kon bu fekkee léegi loolu am na, algorithme yooyu am, intelligence artificielle am, kon tey lañu gën a war a gën a mën a dégg aaya bi wax ne lépp lu ñu wax ñun malaaka yi ñu ngi koy surveiller, ñu ngi koy déglu, te tam dañ koy consigner, bind ko, archiver ko ci waxin. Kon ndeke jamono du mës a raw alquran, waaye en même temps li ci gën a am solo mooy responsabilité bi nga xam ne kon wax am na ko, boo ko nattee ci li ñu mën a jàngat ci aaya bi. Mën na cee wax lu baree bari, waaye comme am na yeneen tomb yoo xam ne bëgg nañ cee mos tuuti barkeelu ci, moo tax ñuy continuer waxtaan bi yam foofu ci aaya bi. Su ko defee loolu la ñu tudd ci alquran. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit, xam ngeen ni moom c'est le meilleur, man de noonu laa koy tuddee, le meilleur enseignant, le meilleur pédagogue que l'humanité ait connu. Man noonu laa koy tuddee, mooy muallim bi gën a mag ci jàngaleem. Jàngale bi day am xereñ, xikma, am sagesse, jàngale bi tam day jaar yoon. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba pare nekk modèle ci ñun. Borom bi subhanahu wa taala ci boppam tagg ko ci ay jikkoom yu rafet. Kon moo ko validé, borom bi moo apprécier jikkoom, te bokk na ci jikkoom mooy kàddu gu rafet. Parce que souvent da ngay dégg kii de ku baax la, ku yaru la, kàddu gu rafet la am. Loolu moo lay wan ni kon bokk na ci jikko bu rafet kàddu gu rafet. Kon suñ borom bi subhanahu wa taala bu waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam innaka la ala xuluqin adim, ni ko yow day ku am jikko yu rafet nga, loolu dañ ciy dugalaale aussi kàddu gu rafet. Kon suñu borom moo validé jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, validé ay kàddoom yu rafet, ba pare wax ne suñu modèle la. Wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam un beau modèle, n'est-ce pas? Kon suñu royukaay la, pas rek ci julli, pas rek ci aj Màkka wala yu ni mel, waaye tamit nekk ci jikko ak ci kàddoom yu rafet yu teggine. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax nag saxaabi boobu ñuy wax Muaz ibn Jabal, dégg nga, radiyallahu anhu, Muaz dafa ni man de wax naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi, dafa ne qultu ya rasulallah wa inna la muaxiduna bima natakallamu bi. Mu ne ko waaw, ñun kon borom bi dinañu toppee ci li ñuy wax.
Danañ ñu topp ci li ñuy wax. Noonu la ko waxee, mais li mu ci jublu mooy ndeke kon ñun li ñuy wax bàkkaar mën na ci juddoo, borom bi mën nañu ci topp, bi maanaa sax mën nañ ci mere. Waaw, wa inna la muaxiduuna bi ma natakallamu bihi. Loolu mu ne wax naa loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa qaal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy tontu ne ko yow damay tëb li nga xam ni wàllu culture arabe la, am na lu mu ko wax askanal ko ci moom, jàngkat yi nañ xam lu tax ma tëb loolu, amul boobu solo. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu ko tontu daf ko ni yaa Muaz, yow mii di Muaz, wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim aw ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Mu ne ko waaw yow Muaz, yow est-ce que sax nit ñi dinañ leen sànni, dinañ leen tàbbil biir sawara te jiital seen xarkanam, maanaam dëpp leen ni, am nañ ci Yàlla musal, fal iyaas billah, dëpp leen ni ci sawara wala seen bakkan jiitu, ma mooy seen xarkanam, le visage en avant. Yonent bi sallam ne ko est-ce que danañu def loolu nit ñi, tàbbil leen noonu sawara, lu dul fekk loolu mi ngi bàyyeekoo ca la ñu góobee ci seeni làmmiñ. Xoola wax bi ni mu rafetee, parabole la. Xoola tool comme topp la nga cay góobee. Mu ne kon la ñu góobee ci seeni làmmiñ, ci seeni wax. Yonent sa salaam nee na ko est-ce que sax am na leneen lu dul loolu luy dugal nit ñi sawara? Tënk baa ngi noonu. Kon yonent sa salaam mi ngi bëgg a wax ak Muaz, bu wan ko importance su kàddu, na fa mu war a yem, na mu war a rafetee, na mu war a jaadoo, et cetera. Mi ngi ko naan est-ce que sax am na leneen luy mën a dugal nit sawara lu dul liy génn ci suñu làmmiñ yi ñun en tant que doomu aadama. Mais lii rek kon tënk na wax bi ci importance ak tam danger bi nekk ci wax, parce que yonent sax tudd na ci sawara ba pare wane sax ni est-ce que am na leneen lu dul loolu luy dugal nit sawara. Kon nag wax dëgg Yàlla wax ji fii la mën a yem. Kon nag lii ku mu tiitalul ci wàllu sa làmmiñ ak kàddu yi ngay génne, ah gisuma leneen lu la mën a tiital. Kon noonu it beneen exemple ci ñu dellu siwaat encore ci Alquran. Gis nga sunu yaay Aïcha bi ñu ko accusé, accusation bu ñaaw boobu, naafeq yi tàllal seen làmmiñ, doon wut occasion bu ñu waxee, di wax di wax di wax, comme xam nañu mënuñu jam fenn ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. C'était une personne transparente, man noonu laa koy waxee, il avait une vie transparente ba pare moralement irréprochable. Ñu xam ne mënuñ koo jam fenn, ñu ne xaaral ñu jam ci njabootam. Bu ñu jamee ci soxnaam, loolu dina décourager jullit yi, ñu daal ne ah ñun mënuñu am njiit boo xam ni mi ngi ñuy wax naan bu leen def lii, Yàlla araamal na lii, Yàlla bëggul lii, ba pare te moom ci la nekk, wala même bu ci nekkul tam njabootam mi ngi ci. Gis nga, te pourtant nit ki mën na woote dara sax gëm ko, nekk ci, njabootam bañ ko ci topp. Mais gis nga naafeq moom danaan gis nga comme njabootam mi ngi ci, kon moom gëmu ko. Waaw, mais kon ñoom foofu lañ ko bëggoon jaaree. Mais bi ñu li ma gën a yitteel fii ci sujet bi mooy bi ñu commencé tàllal seen làmmiñ ci accusation boobu, di wax di wax di wax. Alors borom bi subhanahu wa taala dafa wàcce avertissement ci suratu Nuur, wax ne is talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Waaw, ci suratu Nuur verset 15, borom bi di fa artu, te ñii jullit lay artu fii de. Waaw, donte woon naa feq yi ñoo indi coow li yëpp et cetera, wante jullit yi nga xam ni aussi dañoo dégg kàddu gi di ci wax mu mel ne dañoo gëm ne dëgg la, ñooñ tamit la Alquran di artu fii. Borom bi di wax ne bi ngeen nekkee di tasaare kàddu googu, maanaam di tasaare accusation bi, yéen a ngi koy tasaare ci seen wax, ba pare di wax ci seen gémmin loo xam ni xamu leen ci dara, dara wóoru leen ci, xamu leen ci dara, fekkew leen ko. Wa taxsabunahu hayyinan, te ngeen jàpp ne du dara, wax la rek bu ngeen doon waxtaan nii, non non non, on parlait entre nous rek, dañ doon kii nii rek et cetera. Xam nga ba léegi suñu jamono loolu mu ngi fi, rëcc ci yombul de, parce que même boo jàppee sa njàmbur sax, ay nit ñëw dugal la ci wax joo xam ni du sa wax, waxu jàmbur la, yàq deru jàmbur, dugal la ci wax bi ci anam bi wala anam bële. Gis nga kon yombul, yombul. Comme li ñuy wax, même boo bëriwul ñu fexe ba bëri daanu ci sa kaw. Waa ji ne waa kon nga jógee ci arène ba rek, boo jógee ci arène ba bu ñuy bëri itam du ñu daanu ci sa kaw. Kon su ko defee borom bi subhanahu wa taala wax ne wa taxsabunahu hayyinan, ngeen jàpp nag ne wax yooyu ngeen di wax ci affaire bi, ci accusation boobu, du dara. Wa huwa inda Allahi azim, te fekk lu rëy la ci Yàlla.
Bi maanaa Yàlla sàmm bi mu bëgg ñu sàmm deru doomu aadama yi dafa am solo ci moom, ba nga xam ni borom bi gis na ni lii ngeen doon wax ci accusation boobu te xamu leen ci dara, dégg nga, lu rëy la ci borom bi subhanahu wa taala. Après Alquran avertir na leen, na leen léegi nag na ngeen tuub la ngeen ci wax te bu leen ci dellu si. Nga xam ne kon du woon rek jëmmu sunu yaay Aïcha moo tax, waaye principe la woon moral bu am solo bu sunu borom subhanahu wa taala jaaree foofu jàngal ko jullit yi. Kon au delà de la personne même de Aïcha, n'est-ce pas, radiallahu anha, gis nga borom bi subhanahu wa taala mi ngi jàngal jullit yi ne yéen a ngi jàppee loolu ay détails, non graaw na, ay kii la, dañ doon wax nii rek, et cetera. Borom bi subhanahu wa taala nee na lu rëy la, parce que yéen a ngi nekk ci deru jàmbur di wax ci moom loo xam ne xamu leen ci dara. Waaw, kon nag loolu ba tey sunu jamono fi mu nekk nii da ngay gis ne lu fi siiw la, lu fi law la. Nga gis nit koo xam ni day wax ci dara ba da ngay foog ni moom moo ko fekkee, nga gëstu mbir mi gis ne moom ci boppam jegewul sax foofu, fekkewu ko, dañ ko koo nettali. Waaye bu ciy wax da ngay foog ni moom acteur la woon, da ngay foog ni moom témoin la woon ci événement boobu. Kon nag mbokk yi, lu doy waar la ngi noonu. Su ko defee kon làmmiñ nekke bëri na ay mbóosóor ak ay njaaxum yoo xam ni day jaaree ci làmmiñ yóbbu nit ki ci borom bi subhanahu wa taala mere ko, nañ ci Yàlla musal, ba sax mën koo yóbbu sawara. Moo tax gis nga xadis ba ma la wax. Yooyu dañ ciy tudd leen rek, mooy bokk na ci jëw, riba bokk na ci jëw, nga xam ni ñëpp xam nañ mooy lan. Waaye borom bi subhanahu wa taala daf ko melal melokaan boo xam ni day tax képp koo xam ni nit nga wala bëgg ngaa nite, parce que xam nga nit rek mooy juddu nekk nit. Waaw, ñu xam ni doomu aadama nga, doo mala, loolu rek mooy nit. Nite bi nag, ah, loolu nag beneen niveau la encore. Waaw, déjà say parents ñoo lay yar pour def la nit, parce que buñ la bàyyi woon ci àll bi, jikko mala yi ngay am, da ngay raam, doo wax, di lekk ñoom li ñuy lekk, et cetera. Donte woon jëmmu nit ngay am. Moo tax différence am na ci nekk nit ak nite. Waaw, nite bi nag, yar bi ñu lay yar, jox la ay jikko, loolu mooy tax nga nite. Boo demee ba nekk majeur, yow tamit ngay gën di jéem a nite, maanaam di déglu, di ubbi sa xel, di jéem a baax, et cetera, ngay gën di nite. Kon ay niveau lay nekk, ay xaal lay doon. Su ko defee, borom bi subhanahu wa taala bi muy melal jëw, dafa dem ba melal ko ci anam boo xam ni ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi maytan fa karihtumu. Xoolal ni mu ko melalee, pour ku dégg image bi rek da nga naan lii moom vraiment jarut a dugg. Waaw, est-ce que bëgg ngeen lekk yàppu seen mbokk te fekk dafa faatu? Ah, xanaa di ngeen ko bañ a def de. Xanaa loolu de su ngeen ko déggee rek xam ne jarta def. Mu ne kon jëw noonu la mel. Xool nga kam loolu dafa bokk ci xereñu Alquran, maanaam Alquran mooy waxee noonu sur le plan pédagogique pour di jàngal nit ñi, pour bëgg ñu bañ bu baax, ñu seexlu. Dégg nga ni nga doon seexloo yàpp bu nëb nii rek. Waaw, même bu dee yàpp mala la sax, nu ñu koy waxatee encore, médd, ni nga koy seexloo, ah rek, ñu ne la lii yàpp nit la en plus. Xoolal beneen dimension doole ko ci yàpp nit la en plus, ku faatu, am ku faatu moom mënatul dara ci défendre boppam, nga ñëw di ko lekk. Waaw, parce que boo jëwee nit noonu la, parce que moom nekku fi pour mën a défendre boppam, nekku fi pour mën a joxe version. Kon ndeysaan, noonu lay demee. Moo tax Alquran joxe image boobu, image bu frappante boobu, pour que soo déggee image bi rek nga daal ne jëw daal lu ñaaw la, seexlu naa ko def, du ma ko nangoo def, wala boog su ma ko defee rëcc rëcc la bu may gaaw a tuub, jéggalu ci borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu bokk na ci leneen ci les méfaits de la langue. Kon wax naa la déjà, kon foofu loolu mooy la médisance. Bokk na ci aussi la calomnie, dinañ ko wax buhtaan ak yeneen tur, mais mu ngi noonu, maanaam dëkkal nit ki fu mu dëkkul, waxloo ko lu mu waxul. Léegi loolu dafa siiw, nit ñi ñeme ko lool, te cànkute xaj na ci, saware xaj na ci, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, dañ koy dugal tam ci shahadatu zuur, mooy di seede loo xam ni du dëgg. Mooy li ma la wax sànq, di nga gis koo xam ne day wax ci dara ba nga ne moo ko fekkee, nga laaj ko mu ne dañ ma koo nettali. Nga gis nit wax ci nit ba nga yaakaar ni ñoom ñoo màggandoo, lu ne ñu defandoo ko, mën na la déedéet, man benn jour laa mës a dajeeg moom, wala sax mosuma koo gis nii, bu ma daje woon ak moom fii sax mën naam duma ko xàmmee. Te mi ngi wax ci kooku, wax ci kooku, wax ci kooku. Yooyu yëpp mooy dugg ci shahadatu zuur.
Dégg nga, ak dégg nga di buxtaan, di sosal nit, calomnier nit. Waaw, kon loolu tam lu jara moytu la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon nañ ñu ko tere bu baax a baax, ndax benn bis mi ngi wax ak saxaaba yi naan leen na ngeen moytu bokkaale Yàlla, na ngeen moytu qiila wa qaal, mooy rumeur aussi, ah, il paraît que, il paraît que, il paraît que, ba mu yàgg mu ne ngeen moytu tam shahadatu zuur, mooy di wax ci loo xam ni seede woo ko, fekke woo ko, di ci wax mu mel ne yow da nga cee xam dara. Ba saxaaba yi ne mu koy wax, di ko wax, di ko wax, ba ñun ñu ne ko dégg nañ li nga wax, toogal nga noppalu. Saxaaba yi yërëm ko, ne ko dégg nañ li nga wax, toogal nga noppalu. Nee na muy wax loolu rek, shahadatu zuur, na ngeen ko moytu. Dafa sax, dafa toogoon sax jóg taxaw di ko wax. Gis nga, te ñun loolu yëpp léegi ñun tiitalatuñu. Waaw, am na ñoo xam ne daanaka sax ci loolu la ñuy dund léegi, ci la ñuy dund ci réseaux sociaux yi, ci TikTok yi. Li ñuy dund yëpp mooy di wax loo xam ni seede wuñ ko, fekke wuñ ko, ak di sosal ay nit et cetera. Lu jara moytu la. Leneen ci ay njaaxum yuy bàyyi ko ci kàddu mooy wax ay nit loo xam ni li ñuy wax ci wolof, maanaam wax bu ñaaw, saaga. Xoola léegi ni mu siiwee, ak wax loo xam ni da nga ci blessé nit ki, ah, lu jara bàyyi xel la. Ak di dige génne ko ci sa làmmiñ, dige loo xam ni mënuloo ko, da nga koo dige rek parce que dafa am xëy na loo bëgg a lijjanti, ak wax boo xam ni ngistal nga ci jublu rek, suma wax rek pour ñu ne ah, est-ce que diw moo wax loolu, te fekkee wax bi du dëgg, wala la ngay wax tamit jubluwoo ci dara loo xam ni njëriñ la, waaye wane sa bopp. Ak tamit bu dangereux mooy lan? Mooy mer wax. Waaw, faj mer. Waaw, kooku seytaan dana fa jaaree nit, dugal ko ci erreur yu bare bari yu muy rëccu giiru dundam. Mooy mer ba pare wax. Waaw, boo waxee rek li ci ëpp li ngay wax njaaxum lay doon, li ngay wax day doy waar. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, rawatina ñu ngi ci jamono réseaux sociaux. Kon léegi di nga wax wax joo xam ne daf fiy des, dañ koy enregistrer, mën ko génnewaat, même boo demee ba faatu nekk sa bàmmeel, ñu génnewaat nataal bi, image bi, wala wax ji nga wax, wala bind bi nga bindoon, ñu génnewaat ko. Xoolal loolu ba pare nag dafay tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Li nga wax léegi, li may wax nii nii nii, sénégalais bu nekk Japon fi mu nekk nii mën na ko suivre nii, keneen ak keneen ci àdduna bi yëpp. Kon gis la encore responsabilité bi mu ñu war a jural. Su ko defee kon loolu lañ bëggoon leeral ci wàll boobu, ay conséquences su wax boo xam ni kenn toppatoo ko ba wax ko ci waxin bu jaadu, waxin bu rafet, kenn xamul nu mu toll. Waaye temps bi du ñu may ñu dugg ci conséquences yooyu. Xam nañ ni day yàq diggante, xam nañ ni day indi ay fitna, xam nañ ni fi nekk nii, xoolal tey Sénégal fi nekk nii, ñaa ngi jaabante tribunal. Bis bu nekk nit yóbbu nit tribunal, daf maa sosal, daf maa wax loo lii, man waxuma woon lii, nangam nangam. Xoolal léegi ndeysaan, doy na waar. Kon loolu yëpp ay conséquences la ci tàllal sa làmmiñ rek di ci wax lu la neex, parce que wax dafa yomb, waaye en même temps loolu tam mooy danger bi. Ba bis penc, ci xadisul muflis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax xadisul muflis, mu ne kan moo fayit? Xadis bu daw yaram la. Kan moo fayit? Mu koy wax saxaaba yi. Xam nga moom yonent sa salaam léeg-léeg da doon ñëw jàngale directement, léeg-léeg day wax saxaaba yi ku am loo gént ma firi ko, léeg-léeg mu ne leen moom ci boppam mu posé leen question, fekk daf leen bëgg a jàngal. Benn bis dafa ñëw na leen kan mooy al muflis min ummati, kan moo fayit? Saxaaba yi ne ko fayit, ah, ku yore woon sa business mu jékki-jékki yàqu, nangam nangam. Mu ne leen yéen nattukaayu àdduna ngeen ma tontoo, man bis penc laay wax, ku fayit bis penc, parce que yi ngeen di wax yëpp nii mun nga redémarrer sa business mu dox, wala ñu dàq la ci liggéeyukaay bi nga am feneen sax fu gën. Mu ne leen loolu tax maa wax, mais perte bi nga xam ne perte ba faw la mooy bis penc, daanu sawara, man moom laay wax. Ñu ne ko ah, yéen sa salaam, kon ñu ngi lay déglu. Waaw, mu ne leen ki perte bis penc mooy koo xam ni indi na ay julli, ay azaka, ay aj màkka, nangam ak nangam, waaye nag ànd ak loolu dafa indi kàddu bu mu tegoon ci deru nit, jëw ko wala tuumaal ko wala sosal ko wala gaañ ko, jël alalam wala tuur deretam ak yu ni mel ak yu ni mel. Ñuy jël nag la mu baax le woon ci ay julli, ci ay aj màkka, ci ay sarxe ak yu ni mel, ci ay toppatoo waajuram ak yu ni mel, nga xam ne yu baax la woon. Léegi dañ koy jël di ko sottil ci balance su ñooñu mu yoreel àq, te bokk na ci àq boobu mooy làmminam bu mu tegoon ci seen der ci anam boo xam ni jaaduwul. Mu dem ba dootul dese dara lu baax ci ay jëfam yu baax moom, ñu sëf ko bàkkaaru ñooñu mu ameel àq, ba day mujj daanu sawara, fan iyaas billah.
Xoolal, xoolal image bi. Xadis bu ma frappé la man, xadisu muflis. Waaw, kon mbokk yi, mi ngi noonu. Su ko defee ñu bàyyi xel lu mel noonu, daal di tëjee waxtaan bi ne kon léegi nag ni ñuy fexe ba génn ci lu mel nii mooy ñu bàyyi xel deru nit ñi. Borom bi de daf koo fonk. Man damay wax sax ne islam, civilisation bi mu jàngale dépassé na tey tubaab yi li ñuy wanewu ci àdduna bi di wax ne ñoom ñoo yar nit ñi, ñoo indi civilisation, droit, nangam ak nangam. Am na luñ ci indi, dëgg la, waaye indi wuñ ci lu ëpp lu islam indi. Bokk na ci misaal lii ñuy waxtaane nii, borom subhanahu wa taala fonk honneur doomu aadama, dignité doomu aadama. Tubaab yi seen loi yi sax eggul foofu. Mooy lan? Masalan, jëlal jëw. Xam nga jëw, mën nga toog nii rek yaag benn nit yi ngeen di jëw benn nit, loolu loi mënu ci dara. Mais bu fekkee jullit nga, alquran nee na la borom bi dafa fonk deru nit kooku ba nga xam ni li ngeen koy jëw rek Yàlla gërëmu leen, Yàlla mere na leen ci, yéen a ngi ci bàkkaar. Pourtant loolu amul benn loi bu ko prévoir, parce que loi bi li mu xam mooy nit ñëw yóbbu la tribunal ne da nga maa calomnier, da nga maa wax lii, da nga maa wax lii. Mais nit ki comme nekku fa, mën nga koo jëw te du ko dégg. Te pourtant borom bi nee na la loolu malaaka yi bind nañ ko, mere naa la ci. Kon loolu mu ëpp doole 100 yoon sax li nga xam ni moom la loi bi prévoir. Foofu la loi bi mën a yem, mais gis nga l'islam moom lim ci jàngale. Kon nag léegi moo tax yonent sa sallam wax ci hadis ba: kullul muslimi alal muslimi xaram maaluhu wa damuhu wa irduhu. Mu ne na ngeen sàmmante ñett yi seen diggante. Jullit bu nekk na jàpp ne c'est sacré le bien de l'autre, bien alalam, bul ci jël dara loo xam ni déggoowuloon ci, yëgu ko wala jaarul yoon. Wa damuhu, deretam, bul ko agressé, bul tuur deretam, bul ko gaañ. Waaw, même bu la tooñee moom, yow xanaa légitime défense, waaw, mais bu dul loolu yóbbu ko ci yoon rek, waaye bul ko gaañal sa bopp, di ko attaqué, di ko agressé yow tamit. Ñetteel ba, wa irduhu, dignitéem, son honneur. Waaw, te loolu honneur boobu souvent li koy mën a yàq mooy làmmiñ. Nga dem tuumaal nit ki, wax ci moom lu ñaaw, yàq deram, et cetera, et cetera. Léegi nag kon bu fekkee lii la ñu xamee ci danger làmmiñ, ci kàddu yi génn ci sunu làmmiñ, liñ ci mën a dimbali nag, li ci njëkk mooy ragal Yàlla, xam ne borom bi nee nañu lu ñu wax, wax naa la aaya bi moo tax ma njëkkee ko, maa yalfidu, ma répété waat ko, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul kàddu bu muy génnee lu dul am na ñaari malaaka, raqib ak atid, kii di ko surveiller, enregistré, kii di bind, dara du ko rëcc. Kon boo bàyyee loolu xel, am nga programme bu la doy sëkk ci wàll boobu. Yéen sa salam tam lim ci wax ci Muaz ne ko est-ce que am na leneen lu mën a dugal nit ñi sawara sax lu ëpp doole liy génn ci seen làmmiñ, li ñuy góobee ci seen làmmiñ? Loolu wax dëgg Yàlla ku mu yeewul, lu lay yee du yomb. Waaye itam azkar bi ci jiitu, di jàng alquran, di nafar alquran, doo tal wax jàmbur, te la nga ci am ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Ay azkar tamit, di def say zikr, dégg nga, subhanallah walhamdulillah ak yeneen ak yeneen, def salatu ala nabi ak yeneen ak yeneen, ak lépp looy wax rek nga fexe ba li ngay wax nga xalaat bu baax lu tax nga koy wax, est-ce que am na njëriñ, est-ce que dafa nar a yàq. Dal boobu tamit daf ci am solo. Moo tax yenn sa salam wax: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Koo xam ni gëm nga borom bi subhanahu wa taala, loolu mooy kon gëm nga ni borom bi dina la laaj bis penc, te tere na la nga wax wax joo xam ni rafetul, jaaduwul, lu ñaaw la, lu yàq la. Kon bu fekkee gëm nga Yàlla boobu ba pare gëm bis penc, ne kon li tax mu préciser bis penc ne di nga dekki ñu laaj la li nga doon wax, poser la ci ay question. Borom yonent sa salaam mu ne ku gëm loolu, kon boog maanaam comme par conséquence, kon boog ça veut dire que kon fekkee defoo loolu day mel ne kon gëmoo Yàlla, day mel ne kon gëmoo bis penc. Loolu nag firiwul ne kon heure boo waxee wax bu jaaduwul, jëw nit wala tuumaa nit et cetera rek gëmoo Yàlla ak bis penc. Mais liñ ci jublu rek mooy kon gaawal tuub loolu, parce que kon loolu dafa nekk en contradiction ak ku gëm Yàlla ak gëm bis penc na mu war a sàmmee kàddoom. Mu ne kon fal yaqul xayran, na wax lu rafet, aw li yasmut, wala mu noppi. Kon booy wax toujours jéemal xool wax bi lu tax nga koy wax, est-ce que am na njëriñ? Bu fekkee ni yaa ngi douter est-ce que am na njëriñ, nga noppi moo gën. Ndeke noppi mën na doon jaamu Yàlla. Gis nga wax dafa am atte jaamu Yàlla. Wax effectivement jaamu Yàlla la. Am na foo xam ni borom xam-xam yi dañ lay expliquer wax day nekk farata, mais duñu am détail, temps bi duñu ko may. Am na foo xam ni noppi mooy doon farata. Am na foo xam ni wax Day nekk ngëneel. Am na foo xam ni bu la neexee nga wax, bu la neexee nga bañ a wax, selon circonstances yi. Am na foo xam ni wax dañ koy sib. Gis nga, yooyu yëpp am na. Xoola taaru l'islam rek. Kon ndeke wax responsabilité la, du loo jékki-jékki rek sànni. Waaw, gis nga ni ma la ko indilee noonu, noonu la wax mel. Kon nag bul ñàkk fayda mukk nit bëgg laa wax loo par force ci loo xam ni yow yaa ngi naan lii est-ce que am na njëriñ, est-ce que war naa koo wax? Parce que wax bu nekk day am benn atte boo xam ni dañ ko koy atte. Kon ndeke wax ci boppam ci jaamu Yàlla la, war nga ko toppatoo bu baax. Même koor day dimbali nit ci téye làmmiñ, parce que xam nga boo wooree, gisoo xadis bi ne koo xam ne yaa ngi woor, bi maanaa lekkoo naanoo, waaye nag sàmmoo sa làmmiñ, yenn sa salam ne Yàlla amul benn soxla ci sa koor, maanaam xiif ak mar rek nga am. Xoolal, xoolal encore jàngale boobu, xoolal encore pédagogie boobu. Kon mooy wane ni koor, même booy woor ni bu dul weeru koor, wooru naafile, da lay jàngal di téye sa làmmiñ, parce que tant que yaa ngi ci koor gi, yaa ngi gën a bàyyi xel ne sa làmmiñ war nga ko surveiller. Ak say istixfaar, ngay tàmm astaghfirullah, boo koy tàmm astaghfirullah, astaghfirullah, et cetera, doo tala wax leneen. Te li ci nekk ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Salaatu ala nabi boo koy wax, et cetera. Kon loolu yëpp lu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Kon nag ñu jeexal rek ci ne islam daal, éthique de la parole bi mu jàngale mi ngi noonu. Sidq, wax bi na nekk dëgg, bu mu nekk kazib, mu nekk fen, wax loo xam ni demeewul noonu. Magum jëmm nga wax, nit ñi vérifier gis ne demeewul noonu. Gàcce googu fii ci àdduna rek jar naa moytu, rawatina na encore bis penc la la fay xaar. Kon li ngay wax na nekk dëgg, na tegu ci wax bu nooy. Loolu la ñuy wax wodd wax bi. Kenn waxu la nga fen ci turu damay wodd wax bi, déedéet. Waaw, mais na wax bi nooy. Xoola saay-saay bu mel ne Firawna, Borom bi subhanahu wa taala yónni Moussa ak Harun, lu mu leen wax? Fa quula lahu qawlan layyinan laallahu yatazakkaru aw yaxsha. Na ngeen ko wax wax bu nooy. Firawna, kan moo gën a mën a doy waar Firawna? Terewul Yàlla yónni ñu la gën a baax. Maanaam képp ko fi wax tey jii, yonent Yàlla Moussa ak Harun ñoo la gën a baax. Képp koo fi duut baaraam fi mu nekk nii, moo tane Firawna. Eggul ci daraja Firawna, ci mag fa Firawna tolloon ci caay-caay, du dëgg. Waaye terewul Borom bi ne Moussa ak Harun: fa quula lahu qawlan layyinan laallahu yatazakkaru aw yaxsha. Na ngeen ko wax wax bu nooy, ndax ngeen may ko chance mu mën a gindeeku. Gis nga, kon islam loolu la jàngale ak sagesse. Wax bi na tegu ci xikma, na tegu ci xereñ. Donc voilà, en conclusion, la langue en islam est une arme à double tranchant. Elle peut élever l'homme ou le précipiter dans la perdition. Les méfaits qui lui sont associés, mensonges, médisance, calomnie, etc., constituent des péchés graves aux conséquences spirituelles et sociales considérables. Cependant, grâce à la conscience de Dieu, à la discipline personnelle et à l'éthique coranique de la parole, le croyant peut transformer cet organe en un instrument de bien. Hein? Ainsi, maîtriser sa langue n'est pas seulement une vertu morale, mais une condition essentielle du salut en islam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.